Cheikh Alhaji Malick Sy, sëñ Mahamadan fële ca Sokone, sëñ Mahamadan bu Njaaréem ak ñeneen ñoo xam ne ci wàllu xam-xam astronome kenn ku leen raw ci àdduna nekku fi. Xam nañ li mën a nekk ak li mënta nekk. Nekku ne dañoo toog rek yor ay mbooloo noonu nekk ay jaahil, déedéet. Dañoo jàng diine ji ba pekku, te bari na xam-xam yu yeneen borom xam-xam bindoon ci yeneen réew, lépp xam-xam science weddi na ko ba mu des xam-xam bi ñu bindoon fii ci Sénégal, ci wàllu doxinu jant bi, ci wàllu doxinu heure yi, ci wàllu natt penk la ci Cheikh Mbacke Bousso waxoon, al Bousso bi wala Cheikh Adi Touré waxoon, ba tey moo fi nekk, dara sensé wu ci ba ci heure yi. Heure yi ñu joxoon ñoom ba tey science da koo dëggal 100%. Yeneen bind yi gars yi bindoon yu bari, bind yëpp xam-xam weddi na ko, science dox na ba xam ne lii dañ ko tegoon ci natt boo xam ne wóor. Mais heure ju lii Sëñ Mbacke Bousso joxe woon, nga dem fekk ko fële ca Fass Touré, Cheikh Adi Touré, nga fekk ko Tiwaawan, Cheikh Alhaji Malick Sy nafana bi xolomihi, nga fekk ko ca sëñ Mahmadam Sokone, yëpp xam-xam boobu fii ñu toll science da koo dëggal 100%, virgule dañu ci. Keneen ku bindoon na ci doxinu jant bi ba nga bind ci doxinu weer wi, science ñëw na dind ko, muy ab tubaab muy ab naar. Ñu bari ci liñ bindoon seen téere yi ñemuñ koo liir tey, foofu buñ ko liiree dañu rus. Man gis naa lu ëpp 100 téere naar yoo xam ne ñu bindoon ci wàllu astronomie yëpp, bo ñemeetuñ koo génne sax ndax rus, ndax xam-xam da ko weddi. Mais suñ mag ñu baax ñii li ñu bindoon fii ci réew mi ci wàllu xam-xam ci astronomie ba fii ma toll, amul benn tubaab bu ci mën a dindi virgule ci wàllu kañ la penku, dan lañ natte penku, heure yi jant bi, heure yi weer wi, yooyu yëpp lañ ci bindoon ba tey, tey la gën a sax. Loolu xam-xam la. Kon toogul ñor ay mbooloo rek kaalawu noonu yaakaar naa nit ñi ne déedéet, dañoo xam li xew, ñu xam ne lii am werante la, ñoo koy fa ñu wàcc ko fu ne ñukk dem jaamu jàlla, boole jaar nit ñi ak jubal leen. Boo xasee am kilifa gu toll noonu nag, jógee da nga ko topp xam yaa da nga ko topp ci li xam-xam jàngale. Loolu mooy li nekk Sénégal. Leneen li si cër bu Yàlla ci loolu Sénégal la, muy Jordanie, muy Arabie saoudien yi, muy émiratien yi, ñoom ñëpp xam nañ ne Sénégal lu bari ci biddiw yi, lu bari ci nuages yi, lu bari ci astéroïdes yi, lu bari ci plan yi wër jaww ji, foo ko mën a gis ci àdduna Sénégal la gën a leer. Am na ci yu bëri lee dañuy woote fii Maram Kayre di ko maam ngir ñu topp loolu. Loolu ku wedde mën ngaa jokkoo ak Maram Kayre nga laaj ko ba xam wér na war a wér. Kon ñun lan lañu daw di sukkandiku ci am réewum jàmbur ci wàllu weer? Xanaa ñun dañoo ñàkk bopp te xam li xew. Man mii rek li may tuuti tuuti xam naa weer yi fu mu yenu, fu mu fanaan, xam naa fu mu toll, xam naa nañ leen ko mën a gisee, xam naa am na loo xam ne sax doo ko wax ndax ba day génn xam-xam ci ni ñu ko mën a waxe, te maanaam nit ñi mën nañu koy jàppee leneen te fekk ne xam-xam dong loolu laa bëgg a wax. Ndax lan topp gu métti goo topp weer wi gis heure bu ma jërul yeewu amut di ko topp ngir lan am ci xam-xam, ngir di natt rek waxtu wu nekk, mën a xam fi nawet bi tàmbalee, mën a xam fi muy yem, mën a xam ngelaw yi, mën a xam yëpp. Loolu xam-xam kese la, du baatin du dara. Luñ ci xam nun ñi nekk Sénégal xam ko ci lu ko ëpp ñoo fi nekk. Suñ mag ñi fi jiitoo ñu ko ëpp ñu xam fop. Waaye yii am nii mu ay parparloo dangu la, daf tegul ci benn xam-xam ak réew mu ko mën a def. Boo ko delloo ci xam-xam nag léeg-léeg ci bopp nit ñi bopp li. Waaye li ñu bañ mooy nekk Sénégal ñu doon la réeral wala naan diw dee topp ñoom diw sàngam. Àdduna amul kenn ku toppul kenn, koo gis am na catégorie gu mu bokk. Waaye catégorie goo mën a bokk fexeel ba loola mu tege ci xam-xam rek. Waaye kenn tey du ñëw du génn namee leer ci xam-xam ne lii nii la, ndax foofu amuñ problème. Boo ko defee rek li nga lekk leer. Weer yi xam-xam mën naa dàq gis gi ba noppi. Nit ci ñemeeg yàllaam wala nit ci di jërleem taxaw na gis na weer yi ni mu amee ci yëpp rek. Mi ngi mel tere yi Yàlla di tere rek, lislaam du ko tere, ay nit ngi taxaw di ko def te dàquñ ko kenn. Waa def dañ koy def ndax tax na mu doon dëgg? Déedéet. Am na koy sàcc, am na koy naan sàngara, am na koy njaalu, am na koy def leneen, te loolu lépp luñ tere la. Yàlla dig, Yàlla mi ko bind digg ci ay nit ñu taxaw def ko, kenn mënu leen dara, jàpp ne mooy dëgg. Wa Yàlla ba mu ne wa inna kasiiran mina naas bil aaxirati la kaafiruun, li ëpp ci li ma bind dañ maa weddi, gëmuñ ne sax am naa ñoom ak rencontre bis ëllëg, gëmuñ sax bis penc. Kon lañ waroon xam ne lépp lu ci àdduna noonu la mel. Waaye li am solo mooy mu tege ci dëgg, tege ci xam-xam bu leer, lii rek la.
Macha Allah, lisaanu xaal da nga am looy posé question lisaanu xaal.
Am kii posé, macha Allah. Jërëjëf sëñ wax ji am na solo lool, leer na. Yal na Yàlla fay la aw yiw.
Amiin amiin.
Nañ Yàlla xam na ko, maanaam Yàlla sàmm la te aar la.
Man daal fii, man daal xam nga lu ma ñora.
Waaw.
Maanaam li xam-xam di jàngale, man moom damaa bañ ba réew mu nekk damaa fexe ba xam commission yoo fa nekk di ko topp, ndax man li may bañ di wax lu ma xamut. Réew mu ma séntu weer, da ngay séntu weer, dinaa ko topp ca bis bañ koy séntu. Démb réew yi séntu weer yëpp dama leen topp, topp seen commission yi, topp seen déclaration yi, xam déclaration bañ def, li tax ñu def ko ak ci naka lañ ko defee ak naka lañ gisee weer yi, ndax li may bañ mooy njuumte. Waaye démb amul benn réew bu gis weer ak bët. Loolu moom bu leeree rek Sénégal mën a yeewee ko.
Macha Allah, leer na naññ kay, leer na naññ naññ. Xam naa sama question day jëm ci donte comme man moom daanaka comme démb maa ngi doon suivre comme Al Jazeera, maa ngi gis nag ci ay mooy markasu kii falak ad dawal yi ñu génne ne ñoom weer wi tey kenn mënu kaa gis, moo xam ci ay télescope la moo
Gars yi, ma ñaan leen waay ngeen tàppate live bi te Yàlla tax.
Amul Borom xam-xam bu ci d'accord.
Tàppate leen live bi waay, li mu wax am na solo trop. Tàppate leen live bi te Yàlla tax rek. Continue waay, continue sëñ Mor.
Ok, mais comme sama laaj fi mu jëm foofu, yaakaar naa yaa ngi koy wax ci biir waxtaan bi sax, waaye bëgg naa nga taxaw ci tuuti, muy fu mu mel ni amma fu mu mel ni kii Bahrain par exemple, ama Émirat foofu daa mel ne ñoom ñoo njëkk a séntu weer ko Saoudia, waaye bi ñu séntu weer pare defuñu communiqué, dañoo bàyyi ba Saoudia def seen communiqué ba noppi. Loolu est-ce que mënuñu ci sukkandiku na ñoom comme seen
Waaw, dafa am réew yoo xam ne ñoom dañuy xaar Arabie Saoudite, ñoom loolu lañ gëm. Waaye nag du xam-xam moom, ndax weer yi moom du am réew ko moom, du am réew lañ ci digg, maanaam ndax feeñ wala feeñ ci lañ ciy topp. Waaye ñoom bi ñu séentoo ñoom gisu ci, dañoo bàyyi ba Arabie Saoudite def ñu waaye ne seer yi sax na ñoom, sax na mooy sax na fa Arabie Saoudite comme sax na fi ñoom loolu noonu lañ ko gëmee, c'est d'accord. Xam nga Abdoulaye Ar-Ra'il Falaki, Abdoulaye Al-Khudayri, nga xam ne moo jiite Marsadu Sudur bi gën a mag ci séntukaayu weer yi, nga xam ne caméra ixtiraafiya lañ yor boo xam ne dafay topp weer wi, électronique la.
Léegi
Boobu de yëpp démb lañ ko mos a séentoo weer démb. Arabie Saoudite ci loolu la sukkandiku.
Maanaam nga xam ne ñoom comme biñu séntu weer ñoom maanaam defuñu seen déclaration, dañu bàyyi ba Arabie Saoudite génn seen déclaration pare ñoom wax ne weeru
Voilà. Xam nga nit ñi faut ñu xam ne maanaam dafa am dëkk bu ñuy tuddee Saltana Xummaan, bokkut ak Xumaan ak Bahreïni. Saltana Xumaan mooy aqsa baladin fi sharqil arabi yi, maanaam réewum arab mi gën a sori ci penku bi mooy boobu. Ñoom suba la ñuy war comme Sénégal, gisuñu weer. Maroc mooy aqsa baladin arabi fil xarbi, fil xarb. Maroc mooy réewum arab mi gën a sori ci sowu jant bi, ñoom tamit gisuñu weer. Ñoom tey lañu séntu te tey lañ koy gis ci lu leer nañ, parce que weer tey ni muy tëddee bët da koy mën a gis, parce que day am 2% yu teg. Léegi ñaar réewi arab yi nga xam ne bii mooy bi gën a sori ci penku mënut a gis weer wi, bii mooy bi gën a sori ci sow mënut a gis weer wi. Léegi am ñu ne ci digg bi ne gis nañ ko, mooy gis gi mooy ci appareil, te réew yooyu ne gis nañ ko, boo ko xaajee maanaam ñoom dañoo sukkandiku ci gis-gisu Arabie Saoudite, lenn ci ñoom, du ñëpp sax, ndax Philistine bu leen fàtte ne borom xam-xam yoo fa nekk di astronomie yor nañ appareil yi Abdullahi yor comme ñoom dañ ko gis appareil comme boobu ba tey. Waaye yeneen réew yi nga xam ne ñoo fi déclaré, am na ci yoo xam ne dañoo sukkandiku ci Arabie Saoudite rek. Su mel ni Émirat dafa sukkandiku ci gisu Arabie Saoudite, mais nekku ne commission ñoom dañoo gis weer wi. Ñoom bi ñu séentoo ba pare dañoo bàyyi noonu ne gisuñu fenn, waaye ñi ngi xaar ba xam lan mooy jóge ci ki jiite mbir mi. Jox nañ ko ministère, ministère dana jokko ñu war a jokkool, bañ toog ba Arabie Saoudite def déclaration ba pare, ñoom ñu door a génn weer feeñ. Nii rek la tëddee, amul leneen.
Macha Allah, macha Allah, leer na nañ ñi kay, Yàlla barkeel. Xam naa tamit bu fekkee may na kii bi dana ko may, am na li nga waxoon léegi ci ixtilaaful mataali, dégg naa ci borom xam-xam yi comme saawu salafiya yi. Même Fawzan naa ñu laaj ko ci, mu ne ixtilaaful mataali li taxoon ñu ne mu nekk te léegi gars yi considéré wuñ ko, mooy bu njëkk bi dafa sorente te léegi nag adduna bi dafa gën a jegente, maanaam comme communication fi mu àgg ak yooyu noonu, moo tax ixtilaaful mataali moom jamono ji amatu fi njëriñ daal.
Waaw, xam nga loolu xam-xam nit ki loo ko am xam te dafoo maanaam dafoo gëstu ci wàllu weer yi, mën nga umpale xam-xam boobu. Weer yi xam-xamu boppam la, dañ koy topp di ko jàng, jàng gi doyut, topp gi ci la bokk. Loolu nit mën naa jàng téere yi ba noppi umpale ko. Ixtilaaf rek borom xam ñoo gën a xam jegewante réew yi fop ñu ko doon dogal. Abdullah Ibn Abbas, dégg naa ci ñi nekk Sénégal fii ci ñenn ci ñitu ay borom xam-xam ku wax ne Abdullah Ibn Abbas dafa xamu doon géographie. Xam nga loolu mooy gàtt xam-xam. Ñoom ni ñu maîtriser woon réew yi ñu dëkkoon, ndax ñoom dañ daan dox daanaka li ci ëpp di tukki, xam géographie, maanaam man li ñuy tuddee maanaam Hijaaz ca yooyu jamono. Léegi la tudd Arabie Saoudite, mais mamlakatul Hijaaz la tuddoon, réew yëpp nekk ci biir. Ñoom ni ñu miine woon suuf yooyu, miine ko gox yooyu, doomu aadama taxaw ci Sénégal ne Abdullah Ibn Abbas xamutoon géographie. Loolu ci Omar Sall laa ko déggee. Te li tax mu wax loolu mooy Abdullah Ibn Abbas dañ koo laaj, mu ne ñoom dañoo gis weer wi ajjuma ca ngoon, xëy woor samedi, suñu waree dañ koy gis, waaye du sukkandiku ci gis-gisu Muawiya ca Saam. Daane moom loolu ko yonent bi jàngal. Moom mu ne Abdullah Ibn Abbas daa xamutoon géographie. Da ngay dégg jooju wax te saay sama ne xaasaa xibru ummati, kii mooy kàng fóoree sama xeet wi, ki ëpp xam-xam ci xeet yooyu sax mooy Abdullah Ibn Abbas. Doomu aadama ak i noppam taxaw ne Abdullah Ibn Abbas xamutoon géographie.
Surtout nag géographie bi moom ba mu dundoon te xam ko. Ñoom xamoon nañ dëkk yooyu yëpp, xam nit ña fa nekk, xam ba ci nit ñi nañ dansee sax. Moo tax keroog bi Hussein bëggee dem Irak, Abdul Abbas tere ko, ndax xam na ña fa ne. Ñoom xamoon nañ réew yooyu. Yow xamoo ko ba bëgg na taxaw ne Abdul Abbas xamutoon géographie ci yooyu jamono. Te ñoom ñu daan tukki yor ay gileem di yendal di fanaanal fu ne ñu dem fa, xam biir Hijaas ba mu mat. Ànd ak loolu lépp nit ñi taxaw weddi ko ci koo xam ne Sénégal gi mu dëkk sax moom xamu ko bu baax, di weddi saxaaba bu toll ne Abdullah Ibn Abbas. Seydina Alioune ci jamonoom wuute weer am na, mu topp la ko xam-xam digal. Seydina Omar noonu. Loo xam ne ma nga tàmbalee ca saxaaba yi nag, nit su ko bëggee dàq bay mu def ci attention, ndax mën naa weddi ab saxaabi yu, te saxaaba boo mën a weddi ci saxaaba yi rek am nga problème, ndax ñoom ñëpp ay nit ñu tedd leen, is kulluhum ala xaqil yaqin. Donte ñoom seen biir am nañ ak wuute, mu wuute ko yoonu kenn nekku ci, waaye ñoom ku ne ci ñoom ku wér la, ku ne ci ñoom àgg na ca fa àgg waaye nit di àgg ci diggante boromam, ku ne ci ñoom liggéey na lislaam boo liggéey lislaam boo xam ne kenn dara gënu koo tedd. Kon nit boo cay wax ca ñoom daa war a teey. Saxaaba yépp nag ridwaanullahi alayhim ajmahin. Ixtilaaf la ma tax borom xam-xam yi wuute dégluñ ko woon ci ne ñu ngi ko tegoon ci soowu jant bi ak soowu weer, waaye teguñ ci sor waaye réew yi de. Ndax jamono bi ñu wax Omar ibn Xataab ne ko weer yi feeñ na ci Yaman, Yaman ne Saoudia ñoo frontière, loolu soriwutoon lool lool. Diggante Sham mooy fi ñu tuddee Syrie léegi ak Madina taxu koo soree lool, yenn sore yi tax ñuy wax. Kon ñoom masaafa bi déedéet, maanaam mi ngi ak ci ni jant bi di fenk ak weer wi ak ni weer wi ak jant bi di sowee ci lañ ko tegoon, maanaam sowukaay ak fenkukaay ci lañ ko tënk. Mais du distance bi rek, donte distance am na ci, waaye li ëppoon solo mooy masriq bi jant bi def wala di fenk di ànd ak weer yi di sowandoo, foofu lañ ko teg, mooy li ci ëpp solo. Te loolu science dem na ba nangu, ndax dañ ne bu fekkente dafay so ci réewu penku yi, buy door a so, jant bi dafa am benn couleur bu muy bàyyee bu xonq curru, ay ceeneer yoo xam ne mën naa mëdd weer yi ba du ko mën a gis. Buy so ci réew ma nekk ci sowu ba nag, day fekk ne maanaam sow jant boobu, weer jant bi raw na weer rawaay goo xam ne ceeneer yooyu mu amoon rës na ba nit ñi mën koo gis. Ñu ne kon léegi ñii mën nañ koo gis te ñee duñ ko gis, ñii mën nañ ko bañ a gis ba noppi ñee gis ko. Li ëpp solo ci ixtilaaf foofu la tënku, waaye tënku rek ci distance bu soree noonu, donte distance am ci, waaye li ci ëpp solo mooy loolu. Ndax jant bi mu gën a gaaw weer wi, bokkunu ñoom ñaar. Bu ànd ak weer moo jant bu ànd jant bee weer bu ñu sowee Arabie Saoudite bala ñëw ak si Sénégal, jant bi da koy raw lu bari, parce que jant bi ilir li muy daw weer wi dawul toon. Jant bi mi ngi daw seconde bu nekk 220 kilomètres daanaka. Boo ko xaymaa loolu, waxtu wu nekk jant baa ngi daw 720 000 kilomètres. Xam nga weer ña waxtu ban ñaata kii lay daw? 3700. Léegi luy daw 3700 kilomètres ak luy daw 720 000, 700 000 ak nangam, ñaari mënuñoo àndandoo. Fokk rek buñ sowee Arabie Saoudite, ñoom buñ ko gisul tamit, buñ ñu agsi Sénégal day fekk jant bi raw ko. Kon waa Sénégal mën nañ koo gis. Moo tax ñu ne bu ko waa penku gisee moom, waa sowu taxul ñuy wax. Loolu mooy ixtilaaf. Nit ñi sowandoo ci Arabie Saoudite duñ ko bokk sowandoo ci Sénégal, nit ñi fenkandoo ci Arabie Saoudite duñ ko bokk fenkandoo ko ci Sénégal. Loolu mooy ixtilaaf bi ëpp solo bi tege ci xam-xam. Léegi nag sorante dëkk yi door a ñëw, lii rek la, ñàkk bokk dox door a ñëw. Ndax da ngay gis ne benn gox ci am réew sax soogi day wuute. Boo demoon en fa mel ni Russie yi, ni mooy li ma wax, mooy nit ñi ñàkk jàng gi daf leen di yóbbu ñuy wax yoo xam ne xamuñu ko. Ku toll fii di tollee Sénégal yenn réew yi ñàkk xam la. Boo demee fu mel ni Russie, am nañ fukki, wuute nañ 10 heure ak nangam. Ci biir Russie ngay fekk dëkk boo xam dañuy ndékki fekk ñee di reer, te ci menn réew mi la. Nga mën a jógee ci réew mii tey di dem ci menn réew àgg suba wala nga àgg démb, ndax sorowaayu réew yooyu. Noonu suuf si noonu la ko Yàlla bindi. Biir Russie am nañ 12 heure yu bokkut ci menn réew mi. Ndax lu ko waral mooy yaatuwaay ba 17 millions kilomètres du caaxaan. Suñuy di ndékki ñee ngay reer, loolu amul Sénégal, amul Arabie si, amul ci meneen réew. Nii rek la tëddee.
Amoon naa ab laaj de.
Bisimilah.
Macha Allah, rek laa moon Yàlla barkeel xam-xam bi am na solo lool.
Amiin, amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Yàlla sàmm la te aar la.
Léegi nag weer wi. Sama sang bu tedd, weer wi. Li problème mooy boo ci juumee nit ñi sax amul problème. Li am solo mooy weer yi mooy wane da ngaa juum ci weer wi. Ndax weer yi buy door a feeñ dafa am lim bu ñu wër suuf si, ci lay xaajal wër gi mu wër suuf si. Weer yi 28 lay wër suuf si, mooy 28 jours. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. 20 manaasil la tamit ak juróom-ñett du ko romb, muy 20 biddiw ak juróom-ñett.
Fukki bidéew ak ñeent nii, fukki bidéew ak ñeent nii. Saa bu wëree fukki bidéew ak ñeent yi mooy waaye ne weer wi xaajal ñu ne tey kat weer yi mi ngi ci albadru. Léegi boo jumee ci weer yi, bis bi nga def albadru, weer yi du ko doon weer yi moom mënoo ko forcer, ndax moom mënoo ko régler, moomoo ko ba di ko régler. Weer yi bis bu ne day tëb fukki tëb ak ñett, fukki tëb ak ñett yooyu muy tëb moom lañ def benn biddiw, benn daaira, benn clôture bu muy nekk. Su xëyee su tëbaat fukki tëb ak ñett, su amee fukki fan ak ñeent ci lay xaajal wër gi mu wër suuf. Ñu tey la weer wi albadru. Weer yi boo ko xoolee day mat sëkk ci leeraay, day nekk 100% ci leeraay. Réyaay bi léppay génn, ndax lu muy wane mooy buñ xaajee suuf si ci digg bi tipp wër na benn xaaj bi, mu des beneen xaaj bi. Moo tax 28, ngoonu 28 bu nekk weer wi bees day juddu. Juddu googu muy judd na ci lañu calcul ndax man ci lañu xool ba xam mënees naa gis weer tey wala mënees koo gis. Bu fekkente dafa teel a juddu ak bu naajee juddu, ak lan la am ci leeraay ak nan la soree jant bi. Weer wi saa ba amee su wëree suuf si ba am 14 fan mooy xaajal na wër gi mu wër suuf si. Léegi nag bu 14 fan bu xasee wees day tàmbali day jegewaat, di jegewaat jant bi, di ko jege par day dem ba jege ko 7 degré. Bu ko jegee 7 degré, maanaam mooy bis bi nga xam ne ci lañ noppee gis weer yi ci penku bi. Ba keroog muy tàmbali bu dee ba sës ci jant bi nag mooy 28 yi, ngoonu 28 weer day sës rëkk ci jant bi ba dara du feeñ. Boo taxee ci suuf doo ko mën a gis. Moog jant bi ak weer yi ñu dajee ci benn cercle bi ñu tuddee xattun waxam yi, mooy cercle bu sensible. Ñoom ñëpp buñ ci dajee nag, boo nekkee ci suuf doo mën a gisati weer, ndax weer yi dana kàpp jant bi. Léegi ci ñaar ngoonu 28 ci lay bàyyi tàmbalee teqale ko ak jant. Bu tàmbalee teqale ko, loolu mu koy teqale ko, li mu teqale ko ak moom ba jant bi man koo nit, waa suuf ci lañ mën a gisee weer wi. Buy door a feeñ tuut googu muy tuut, loolu nga seen muy leer noonu mooy li ci jant bi niit. Su xëyee nit boobu day yokk, loolu lañ naan weer yi feeñ na. Loolu ci temps bi mu koy def ci la ñuy mën a natt ndax bët mën na koo gis wala bët mën na koo gis. Lii rek la, amul leneen. Léegi nag bu fekkente da nga jàpp ne weer yi tey la tàmbali, léegi del xool weer yi kañ lay xaaj, kañ lay xëy. Xam nga le 17 mars mooy tombé 27 ci ñi tàmbali koor gi suba, di 28 ci ñi tàmbali koor gi tey. Mais weer yi bu boobaa fenk bu fekkee fenk bii dañuy xëy gis ci weer wi, te weer yi moom bët mënu koo gis 28 moom xëy te 28 weer du xëy ci 28, kooku c'est impossible, mustaxil la. Ndax 28 lu war a duñ ko gis mooy day xëyandoo jant bi, day fenkandoo jant bi ba doo, ndax leeraay jant bi mooy tax day mëdd weer yi bi doo ko mën a gis. Loolu mooy wen suba 28, ngoonu 28 mu sowandoo ak moom, sowandoo ak moom googu de kañ lay teqale koog moom, foofu la xam-xam di indi juddug weer. Mu des nag bis bañ koy séntu. Saa bu neeteeli séntu bu njëkk, weer yu njëkk a so jant bi lu ëpp 10 minutes, keroog du séntu bu njëkk njuumte da caa am, ndax loolu mënta nekk. Te am na tey borom ñeenti ngir luñ jàngal loo xam ne kenn mus ko, kenn nangatu koo appliqué, mooy ci ngirum Maali wala yeneen ngir yi dañ naan la bu fekkente dañuy tàmbali koor wala aw weer, am ñu maano, ñaar ñu maano ñëw na gis nañ ko ba tax ñu sukkandiku ci loolu, waaye ba ñëwee ba ci ko juróom-ñeent asamaan set bi te gisuñu weer, neen dañuy weddi ñaar ñu ko waxoon, te loolu kenn appliqué ko, te tout le temps day am Sénégal. Waaw, lii rek la. Mais weer yi moom ni mel Sénégal moom melu ko ci benn dëkk. Ndax bu fekkee ne Arabie Saoudite ñoom démb fii 3 heures bi mu jot ñoom la seen jant di so, 3 heures bi mu jot fekk na weer yi rëppelu Sénégal ba xaaj jëm di sëppelu ci géejug Atlanta, fekk na sona ci Arabie Saoudite. Il faut nit ñi xam jant beeg weer yi nan lañ tëdd. Gis nga jant bi buy so, buy fenk Sénégal fii suba, ñu ne jant baa ngi fenk Sénégal, xam ne ma nga toll ci digg Inde, Inde ñoom ñu seen digg bëccëg. Buy agsi fii digg bëccëg ci Sénégal, xamal ne ma ngay so ca Inde. Buy agsi fii digg bëccëg ci Sénégal la ko Amérique di seen, Amérique ña nga ci seen suba. Buy so Sénégal, xamal ne Amérique ña nga ci seen digg bëccëg. Noonu la weer wi tëddee, noonu la jant bi tëddee. Loolu nag day aaja jàng, aaja topp, xam ko bu baax, mooy tax weer wi du la mën a nax. Mais ku xamul loolu nag léegi noo def? Te même borom xam-xam yi nekk Arabie Saoudite ak ña fa nekkoon ñu njëkk, Ibnu Usaymin, Ibnu Ben Baas, ñoom ñëpp d'accord nañ ci ixtilaaful mataala, kenn musu cee wuute. Lu ci indi lu xaw a lënt rek mooy ñu mujj ñi ñoo ko ci indi, waaye seen borom xam-xam jiitu yëpp ba ci Asabil, imam Asabil ak Cheikh Ibrahim ma jamono ak jamono Abdul Aziz Ali Saoud, ñoom ñëpp d'accord nañ ci ixtilaaful mataala lu wér la, benn borom xam mënu koo weddi. Te ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne maanaam réew mu nekk ak seen gis-gisu bopp du problème de. Lii problème que mooy ki bëgg a toppi ñoom diw, wala ki fekk li xam-xam jàngale mu jéggi ko ngir ay intérêt. Mais am na ko bu xasee war lijjanti tudd weer wi nu mu demee baax na, mais weer yi moom le 17 mars, le 18 mars dina leeral lu bari ci loolu. Léegi nag moo des ñi woor tey ji ak ñi woor suba ñëpp, koor gu ren moom leen rek mën a am, mooy ñii dañ koy woor 30, ñii woor ko 29, ndax ñi ko tàmbalee tey moom fokk ñu woor 30, ndax bis bi ñu ko war a séntu moom xel xalatul loolu, ndax day fekk ne Jant bi weer wi suux na waxtu bu dee ci Arabie Saoudite jant bi door a suux. Kon foofu ñu mu suufee def déclaration. Bu dee ñi woor, kon dañuy gis ne kon ñoom fokk ñu woor 30. Lu dul ñu mel ne waa Mali ñooñu nga xam ne ñoom ak Côte d'Ivoire gi nga xam ne ñoom lu leen neex la ñuy def ak Niger yooyu nga xam ne ñoom amuñ programme ci loolu, moom lu mu leen neex la ñuy doxee ci weer wi. Loolu ñu fa ña fay dund, nekk fa ay commerçant, nekk fa ay jaaykat, nekk fa ay leen, xam nañu dëkk bu baax ci wàllu weer. Beneen bi ci topp mooy bu dee ñun ñu war a woor suba ci alxames, nga xam ne tey suñu séntu bu njëkk, même bu ñuy see weer tey jii xëy suba alxames tàmbalee woor, bu dee ñun ñi sukkandiku ci gis-gisu bët dañuy woor 30, ndax bu ñu demee ba ci alxames la 29 ci weeru koor di la 19 ci weeru mars, weer wi bët du ko mën a gis.
Maanaam
Kon kuy sukkandiku ci bët foog nga woor 30 boobaa. Réew yi nga xam ne ñoo mooy woorandoo nag, nga xam ne dañuy sukkandiku ci gis-gisu appareil, ñoom am na ci ñoo xam ne foog mën nañoo gis weer wi ak appareil, te buñ ko gis appareil dañuy saxal, kon ñoom mën nañoo dañuy war 29. Nii rek la tëddee, du dara waaw.
Amoon naa ab laaj Sëñ Mor.
Mbacke Balla.
Jërëjëf, li ngay leeral moom yaakaar naa lu waay dof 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 mën koo dégg. Léegi man li may laaj mooy comme yonent bi li mu wax fa in ghumma aleykum.
Ok.
Day mel ne weer wi saa yi waree feeñ moom fa mu war a nekk dafay nekk, nga xam ne dafa am lu la koy làq, daa mel ne noonu la demee wala.
Voilà, maanaam weer wi du jóge ci asamaan si, maanaam weer wi kii maanaam mooy mu ñàkk ne, waaye asamaan si moom du jóge, bu ñu ko séntu mi ngi fi. Saa su dafa fa in xumma aleykum fee mu ne fa in kaana doonoo xayaabata, mooy weer wi mën nañ koo séntu tey, waaye ay niir moo dox suñu diggante. Kon weer wi saa su xamoon ne weer wi mi ngi fi, waaye am na lu tax duñu ko mën a gis, mooy aw niir wala asamaan si pënd wala mu poussière wala mu bari ay xiin. Suba matal leen fanweer. Loolu yéen bi ñu koy moom xam na ne comme moom Yàlla koo xamal falaa yusiru alaa ghaybihi illaa man irtadaa min rasulin, xam na ne weer wi mi ngi fi tout le temps, waaye nag aw niir wala poussière wala taq-taq mën na koo nëbb. Léegi poussière boobu ak taq-taq boobu nag am na appareil yoo xam ne loolu mun du leen ko nëbb, appareil mën nañoo gis loolu moom. Moo tax borom ñeent ñi mosuñoo nangu saxal weer ci appareil, ndax xam nañ conséquences yi ci nekk, at mi du mat. Képp ku ko weddi topp Arabie Saoudite wala ko topp menn réew, weer yi wax ne gis na ko, boo ko calculé yim gis yëpp, boo ko bu at mi deewee da ngay am 10 weer yoo xam ne yëpp appareil gis na ko. Te 10 weer yi bu ko appareil gisee 29 la, te fukki 29 nag boo tegee ñetti weer yoo xam ne 30 la, at mi day manqué. Te inna iddata shuhuuri inda llaahi isnaa asara shahran fi kitaabillahi. Te benn borom xam sikk sàkkuwul ne weer yi moom imma 354, imma 355 du ko génn.
Waaw.
Waaw, leer na. Léegi boo bëggee dugal appareil nag moom kii saxal appareil boobu moom la Alxuraan doon tere, ndax lu tax mu koy tere mooy ci jamono jeex ñoom dañoo defoon ñu de innama nasii'u ziyaadatun fil kufri, mooy di dolli weer yi ak a wàññi. Alxuraan ñëw dàq ko ba ñoom ñu bàyyi ko, ndax boobu ñoom dana suñu amee juróom-ñaari weer, juróom-ñeenti at am juróom-ñaari weer yu tegal yoo xam ne dañ koy compter te du bokk ci at mi. Yàlla ñëw ne leen bàyyi leen lii ngeen di def, ndax weer yi moom 12 képp la, suñu ko toppee day dem ba weer yi day ëpp. Am na réew yoo xam te ñoom 10 weer 3 lañu compter, am na réew yu koy def.
Ah.
Waaw, fi nu ñu bëri xam calendrier yi am na téeméeri calendrier yu bokkul ci àdduna yoo xam ne réew mu ne dañu ko seen calendrier bopp. Am na réew yoo xam ne ñoom dañoo jël 12 weer. Boo delloo ci coptin yi, lenn ci égyptiens yi, ñoom dañuy gëm ne maanaam asantul xabtiya ñoom dañ ko def 13 weer. Dañoo dagg ci mujjantalu décembre yóbbu ko ci janvier, dafa jël foofu juróom benn fan def ko aw weer. Waaw, éthiopiens yi dañuy topp calendrier boobu ba tey. Boo demee Corée, ñoom seen calendrier dañoo am calendrier bopp, mooy Corée du Nord, Corée du Sud, ba ci réew yi mujj fii yëpp ku ne am na sa calendrier bopp. Arabie Saoudite am na ñaari calendrier yu bokkul, calendrier umul xuraa boo xam ne ci lay tënk règlement yi war a xew ci at mi yëpp. Luñ ci xas date nag bu ci accès moom ay xam-xam nii na xam-xam ne loolu yéen moom lam date ci calendrier dong lay def, à la fin moom lay def. Loolu moo gis tout le temps aj Makka di am nit ñi di ci wuute, mooy day fekk mu date ko ci calendrier ba pare, te xew-xew yooyu, événement yooyu mënees su koo annulé, mënees su koo sens, ndax li muy yàq ci koom-koom bi kenn xamu nu mu toll. Buñ ko xasee date seen calendrier, seen calendrier umul xuraa boobu, kenn mënut a fexe ba duñ ko def ci date boobu.
Ñoom avant ñuy seen avant muy ñëw la ñuy date affaire bi, jàpp ne bis sàngam la.
Xam nga aj Makka lu ñuy dañ koy date ñoom, buñ ko xasee date nag bu tombeeg bisa bu ko tombewul lépp ci am. Ah, commission yi ñu dénk wàllu weer da leen di jaral ñu créer ay nit yoo xam ne ñooy wax ne nangam. Comme 2006 lañ demee woon, nga xam ne weer yi soxna 17 minutes, weer yi soxna ko jant bi door a so ba noppi am juróom benn nit yu ñëw ne gis nañ weer wi. Mahkama la daal di nangu loolu. Mais bañ demee ba ca fin nga mujjantal ci lañ xamee ñii la ñu waxoon ay nar la.
Bu yàggut kay daa mel ne amoon.
2006 li may wax 2006 la. Le 7 décembre. Booba dimanche lañ doon séntu weer wi. Ngoonu dimanche googee ci lañ sax ne weer wi feeñ na. Te borom xam-xam yëpp dàqoon ko.
Weer yi suux 17 minutes ci Arabie Saoudite, jant bi door a so. Ñu saxal ne kon benn fanu altine la. Taxaw xarafa talaata, julli tabaski. Bañ ñëwee ba ca weer tam xare fa la mbir ma feeñee. Ba ñu saytoo gis nañ ne weer yi bañ naan juróom-ñeent ñoo waxoon ne gis nañ xama juróom-ñaar, boo fekk na weer wi suux na ba am, maanaam sona ba am 50 minutes juróom-ñaar, jant bi door a so. Ñoo xam ne lii wérutoon. Def naa kenn ñaar ñett kenn dong ci wax ci yooyu jamono mooy Sidy Lamine Niass ci Walfadjri bu ñu ko fàttali ko, invité woon docteur Gaye ak Ismaïla mi newoon université te jiite Al Falah. Mu nekkoon lu leer beneen télé Sénégal débat wu ci. Ñëpp dañ ko bàyyi noonu. Mooy calendrier, te loolu bi ko mooy calendrier umul xuraa bi da nga ko andi. Nga dem ci meneen fekk fa seen calendrier bopp. Waaye Yàlla moom dafa tere woon sukkandiku ci lu ëpp 12 weer. Mooy inna iddata shuhuuri inda Llaahi isnaa ashara fi kitaabillahi yawma xalaqa samaawaati minhaa arba'atun hurum zaalika diinul qayyim falaa tazlimu fiihinna anfusakum wa xaatibu mushrikiina kaafatan kamaa yuxaatiluunakum kaafatan. Waaye li am solo mooy innamaa nasii'u ziyaadatun fil kufri, maanaam di wàññi yenn weer yi, di yokk wenn weer yi, bàyyi leen ko ndax ci kéef la bokk. Loolu ci lañ jël saat jamono ji ñu toll. Mooy suñu bëggee indi appareil yooyu teg ko, nasiya boobu day am, siyaada bi day am. Te subaa mooy la Alxuraan doon tere. Moo tax weer mën da sax ci fërëg. Fërëg du mooy saxal weer. Fërëg dafay jàngale rek weer yi yan condition la nekk, ndax bët mën na koo gis wala bët mën na koo gis rek. Lan la njëkk so, lan la ko jant bi njëkk a sowee, nan la weer wi réyee, nan la soree jant bi, ñaata minute lay am ginnaaw soo jant bi, ndax bët mën na koo gis. Loolu lañ soxla ci xam-xamu fëlëg. Waaye du xam-xamu fëlëg astronome ñun bii ñuy gëstu man di ko gëstu man du mooy saxal aw weer ci loolu. Weer ru'yatu saalihiya bu ñu ko waxee mooy li bët mën a gis ak li bët mënta gis. Kooku moom ku ci déglu astronome tamit yaa ngi ci erreur ci côté boobu. Ndax déglu astronome mooy nga saxal ci weer sax ci astronome te saxul ci gis-gisu bët. Ndax lan nga appareil yooyu jëfandikoo. Appareil boo koy topp 10 weer yëpp 29 mën na ko nekk. Te 10 weer 29 moom boo tegee ñetti weer 30 bo maanaam 351 jours lay doon. Boo nga am jumte lu rëy wala 350 jours nga manqué ñeenti bis wala nga manqué ñetti bis. Te mooy innama nasii'u ziyaadatun fil kufri. Soo doxee ay at yu néew, bis yooyu nga manqué yëpp at mi day manqué, at yi dañuy manqué te doo ko yëg. Day dem ba jëmmi jamono day indi problème ci wàllu ne at yi tëddee. Moo tax Alxuraan doon ko tere. Te loolu réewi naar yi bari dellusiwaat nañ ci te yëgu ne dellusiwaat nañ ci. Lii rek la.
Leer na, leer na leer.
Xam naa nag maa ngi jégalu na ndax li ma bëgg a leeral ci côté boobu, maanaam dama ci bañ a dugg ndax bari na bari goo xam ne te gudd te yaatu, waaye xaju fi. Détails yi ci war man maa gën a xam ne xaju fi. Waaye xam-xam yegg na ci xam weer yu mën a feeñ ak weer mënut a feeñ, loolu xam-xam dong la. Bu nee weer yi mën a feeñ mënut a feeñ mooy ni ko bët mën a gis ak ni ko bët mën a gis. Loolu ci li ñu ko ne weer yi dat sangam lay tàmbali wala dat sangam mënu ko tam, mooy ci li bët mën a gis. Ñi xamul loolu wala aggu foofu dañuy jàpp ne nit ki day dogu wala nit ki day waxee bakkanam wala déedéet. Xam-xam moo jàngale li bët mën a gis ak li bët mën a gis. Tey sa foie wala sa xol wala sa mbaq bu amee problème, bët mënu ko gis, mais boo jëlee appareil mu gis ko. Foofu la gis-gisu bët appareil wuute. Appareil moom lu bari mën na koo gis, mais bët dafa am lu ñu mën a gis ak lu mënta gis. Xam nga nit bu ñëwoon taxaw fii naan maa ngi gis sa yére biir yi, maa ngi gis sa xol bi wala maa ngi gis sa cœur bi, mais loolu kan moo koy nangu? Tey jii am na ñuy woote woo gis Yàlla. Jërën ay Sénégal yi nekk fii gis Yàlla, borom xam yi dàquñ ko de, ndax dañ ne mën naa nekk, dagan na, ndax lu am la, waaye ci naka lañ koy gisee, foofu la problème bi ne. Waaye bët dafa am lu muy mën a gis ak lu mënta gis. Rawat na ngay xool loo xam ne sa digganteeg moom lu mu gàtt gàtt 384 000 kilomètres, 400 kilomètres, mu sës jant bi 1 degré. Diggante bi ko weeri jant bi bàyyi ak bi ñu koy séntu 3 waxtu, bët na mën na koo gis. Ñooñu dañ leen a war a woo ñu ñëw, ñu leen xooloo nit ñi, sànni rajo yi, sànni analyse yi. Bu nit amee feebar ñu war nga xool ko ba xam fan la feebar bi nekkee ci foie bi, fan la feebar bi nekkee ci xol bi, fan la feebar bi nekk ci butit gi, ngir mu leer. Ndax ku mën a gis loolu moom mën ngaa yaa dàq gis appareil yi ñuy rajo ak di ci analyser. Képp ku taxaw ci anam googu ne gis nga weer yi moom yaa dàq gis appareil yooyu. Kon dañ laa war a jël yow ngay xool nit ñi buñ feebaree, ñu sànni moyen yooyu yëpp saahiriyan. Waaw, lii rek la. Moo tax am na ci lu bëri lii moom daal li ma ci bëgg a xaj du fii, xam naa ne.
Kon da ngaa gis ne.
Li problème bi mooy maanaam.
Xam nga fi ne jant bi nii am na appareil am boo ko ci dëppee mën na koo génne. Am na weer yoo xam tey boo ko takkee mën ngaa xool jant bi direct, mais bëtu kese mënut a xool jant bi direct.
Noonu la gis-gisu appareil wuutee ak gis-gisu te appareil yooyu ñuy séntu weer, ma fàttali ne appareil yooyu jekke ne day ñëw rek ne kàpp weer, déet, bu jëlee weer yi da koy photo, da koy sum 100 sum. Loolu mu sum nag moom la appareil bi photo, mu jaar ci machine yi génn, ñu defal la koy ab écran wala ab.